Sa supporter yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ki ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër gëm surtout.
Maa la man. Man ki la man, man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daan mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
Encore.
Wallu ca pindib teen ba ñëpp génn nan mbokk ya ña doon ñaan.
Waxkat ya noppi noppi ñu ngi nii di wax.
Bu noppee rafle.
Danoo wadoo làmmiñ mu daan da.
Duñ mën a noppi.
Supporter yi tiit nañ.
Walaay ndeysaan ñaankat ya.
Ey, ña nga toog seen kurus di ñaan rek.
Ña nga ca kurus ya.
Karbala bu Tëngéej Songaan Gay la nekk.
Fils de Lirou.
Ikiri Liiru Jaan.
Ikiru Liiru Jaan ca Cambérène.
Waaye fils de Lirou ikiri ba.
Arbitre sifflé na.
Lamine Sène Karbala amal jàmm.
Génn seen diggante ñoom ñaari xale yi.
Njool ak ndaama la. Ñaan
Kii benn defet la am, kii mës a dégg muñal.
Tey est-ce que ki amul ay boo combat benn defet ki musul dégg muñal.
Ey Karbala à droite.
Waaye Karbala daa am lu mu wax sànq léegi mu daan ta.
Lan la la wax?
Dana ma kontel ñett ñi musul dégg muñal ñëpp maa leen déggloo muñal.
Ah, bi mu fii daan Buuba.
Musutoon dégg muñal.
Ndaanaan la woon booy Buuba.
Waaw.
Bi muy daan armée Dieye.
Musutoon daanu.
Fii la woon.
Waaye dana ma kii ci lim bi lay bokk.
Waaye ba muy feree ne jul le deux.
Ey jul de deux.
Karbala ndaanaan la waaye Fils de Lirou kenn demul mu des.
Li waa toogu tey xoolal Karbala ni mu koy xoolal ci biiri bët.
Karbala droite ngemb bu weex.
Ey Fils de Ikiri Songaan Gueye la nekk ci doomu tàngu.
Fan la nekk? Songaan Gueye. Fils de Lirou ikiri Lirou Diane ca Cambérène.
Ikiri Lirou Diane Guédiawaye la nekk. Fa la Augustin nekk.
Waaw, Augustin ndaanaan bi.
Lay Dugar fa la nekk.
Ay champion yu bëree nga foofa.
Ey Fils de Lirou.
Karbala jiital gauche.
État de forme macha allah. Macha allah.
Lees.
Liggéey nañ.
Lees Fils de Lirou boo ko gisee dafa sew mais lépp doole la.
John Wayne fa la ne.
Moog Boy Dakar ñoo yem, moog Bébé Bismi ñoo yem forme.
Soq doo sumeeku na.
Da nga leen di xeeb, daw na jël na ko, jël na ko, jël na ko mu bañ.
Du dem, du dem, du dem.
Mënta jeexe foofu.
Ñaari bërekat lan Karbala.
Ñaari ndaanaan lañ.
Karbala Fils de Lirou saako yo.
Ña nga ca combat ba.
ña ngay Jargandalu, ña ngay bëre.
Plaqué na ko, bañ na.
Eh, ñaari bërekat yi.
Ana li xew, fàqat na ko dóor.
Karbala Fils de Lirou ña ngay xeex.
Rak Jeexagul. Daw na jëlaat ko mu fàq ko.
Dooral ma door. Ña ngay xeex de. Eh, combat bi neex na.
Xaadim.
Dafa dëgër moom Karbala.
Gis nga ko.
Gis nga dooral. Day door, day xeex.
Dal na, day génn, day génn.
Day génn. Day génn. Mbër la de.
Karbala.
Eh, Fils de Lirou.
Daw na génn, xoolal supporter ya.
L'ambiance des supporters de Fils de Lirou. Ada Fass ñëw na. Ada Fass ñëw na. Asalam Fass la dëkk.
Macha Allah Mi ngi noonu.
Supporter yaa ngay sibile. Ada Fass ñëw na, nee na fii lay toog, mën naa nekk.
Boy kay toog nii. Luy loolu.
Fils de Lirou Karbala. Fils de Lirou a ngi noonu.
Gis nga mbëru Dakar Mbëru Dakar bi dañuy ruube quoi.
Ma ngay jaayu. Ada Fass lañ koy wooyee, Fass Delorme mu la dëkk. Asalam Fass waaye ca diggante bi ak Zarko. Sama ñaari xarit ñooy bëre mu daan ta combat boobu damay toog rek ndeysaan. Ada Fass sama boy bi.
Gis nga supporter yi Leuz mi ngi leen wone.
Zarko.
Waaye jeexagul, ñëwal ci combat bi la wa Leuz woon.
Waaw, yàpp na.
Supporter yi gis nga leen.
Kii supporter Fils de Lirou la.
Dañoo am confiance.
Dafa bari lim fi indi.
Mobilisation bi dafa takku, ñaari xale yi ñoo fi ëpp mbooloo.
Mobilisation totale la.
Waaye nag Leuz.
Kenn du Mor Kankang.
Leuz ñi ngi toog ak doomu Ndakaaru.
Doomu Ndakaaru nañu may rek ñu ñëwaat ci combat bi.
Gis nga.
Doomu Ndakaaru may ñu xoolal fii xeex bi.
Plaqué mu bañ.
Ñi ay bërekat lan, ay ndox du bëre moo ne seen yaram bi.
Mu sëpp loxo ba jógaat rocceeku dóor.
Gis nga loxo baa gudd day xeex.
Doxaat ci kawam mu jëlaat ko mu fàq ko.
Gis nga Karbala day lambatu rek.
Fàqaat ko mu bañ.
Foofu dafa lambatu. Gis nga dóoraat, gis nga Dal na waaw.
Mu dóor ko dóoraat booboo dal. Mu dalaat day daw. Gis nga.
Toujours lu mu dóor mu dal, gis nga day dafa jël coup.
Day génn. Loxo ya jot Leuz noonu la dem.
Fils de Lirou lu mu dóor day dal. Ardo ñëwal ci Ada Fass mbëru Ndakaaru mi.
Ey doomu Ndakaaru bi.
Mbëru Ibra Fall bi. Mbëru Ousmane bi, mbëru Cheikh Sey bi.
Doomu Colobane Ada. Maa lay nuyu baax di la ziar. Yëkkatil micro bi.
Micro bi.
Ñu ngi lay fay di la ziar.
Ndaka tey?
Sant bu baax a baax.
Tey lu la fi andi?
Waaw, dañoo ñëw pour seetaan làmb rek.
Pour seetaan làmb.
Waaw, dañoo pour seetaan làmb.
Mais am na benn booy boo xam ne waga la, ndaanaan la ci wàllu làmb. Fan yi gis nañ ay rumeur, sa supporters yi di ko ruube, mais ba tey Loolu dérangé wu ko.
Kooku kana?
Tey war naa ñëw ci làmb ji muy Zarko, ngeen war fee gisante yéen ñaar tey.
Kooku xam nga rek lu may wax si moom bëri na bëriwul, ndaxte temps yëpp maa nga gis muy takk micro bi di wax. Na xam ne ne xale bu ndaw la ko seekal, wax bu bëri bi jaru ko. Man damay liggéey te bis ba dina xam ne damaa liggéey.
Moom nee na mooy mbëru Ndakaaru.
Déglu ko.
Du ma waat quoi, ndaxte damaa jóge si làmb joo xam ne dañ ma terewaat. Mais Zarko moo gën a xam ne ne day daanu.
Ah.
Mais
dama koy yenu ba si kaw door ko suuf. Loolu Dama koy yenu.
Toujours yenu. Eh, yanu Zarko.
Mais Ada, amateur yëpp dañ ne ba nga dalee bëre ba tey ci sa combat yëpp yaa ngi doogal daj da nga doon làmb.
yaa ngi soog
Waaw, dina leer, dana gars yi dinañ xam ne man sama bët tegu ma ko si Zarko. Du ma taay di ko wax, ndaxte damay liggéey matin, midi, soir. Lamb lamb sport, lamb lamb laa yaakaar bëgg ko.
Ñu ne boo amul doole doo daan nag.
Zarko bu ma ëppee doole moo xalaat sama bopp, man xale bu ndaw laa, bu ma liggéey damay am doole.
Zarko ëpp la doole.
Munta nekk, man xale bu ndaw laa, damaa am doole, macha Allah, am doole moo tax may daan samay morom.
Mais sa morom ya nga doon daan tey da nga am grand frère boo xam ne bëree na ak Siteu, bëree na ak Gouye Gui, bëree na ak Sa Thiès, bëree ak Modou Anta, bëree ak Bathie Seras, bëree ak 50 Cent, bëree ak Mame Balla, ndaanaan yu bëri yooyu ci biir làmb mu bëree ak ñoom daan ko fi mu lay yóbbu. Combat bi lan la la jaral, Ada Fass?
Na bëreeg lamb ji yëpp, lamb ji yëpp na bëreeg ñoom, mais Ada Fass la am te bis ba dina xam ne ne Ada Fass ak ñu mu doon bëreel bokkul. Modou dañoo gëm suñu bopp à part leneen quoi, te Zarko suñu grand la, jiitu suñu si làmb foofu. Daan Zarko nag fu ñu yóbbu xam nañ ko, te incha Allahu rabbi Yàlla bi yor ndam, Yàlla nañ ko Yàlla may.
Mais toujours yanu, toujours yanu rek.
Dama koy buddi man, combat bi amul lu mu si rek léegi, waa ji day jóg balaa force.
Buddi Zarko est-ce que yomb na, Ada Fass?
Day jóg, waa ji day jóg.
Combat baa ngi ci biir géew.
Ayca Ada, ñu dellu si.
Indil ñu combat bi, Karbala Fils de Lirou. Suuf le waat nañ, waaj nañ rythme bi de mu anta.
Mi ngi noonu Bamba, yaakaar naa ne buñ dee dégloon te muy gën a neex. Door na.
Xeex ba waaw.
Ayca Bamba.
Ña ngay jàppante baaraam. Dooraat na, day xeex ak moom kay. Fils de Lirou. Doxalal mu de, ña ngay xeex mu.
Karbala bëre bi mooy avantage am, Xaadim.
Fils de Lirou xeex bi mooy avantage am.
Bu ma doon mooma damay bàyyi li nga xam ne mooy xeex bi te bëre. Parce que Fils de Lirou da koo sut ay cër.
Waaw.
Te bu nee bëre da koy gis, gis nga ko.
Te Karbala garde bi dafa des.
Daa bëgg a génn de.
Lu ko dal ba muy génn?
Baax na, gis nga ko, da koo woo ba ca wetu saako ya.
Jege na saako
dal na, gis nga. Karbala tey combat bii bu teelu te bëre waaw.
Jël na ko.
Day bañ.
Jël na ko, jël na ko.
Kott na ko.
Kott na ko, day bañ, du dem.
Caxabal, daan na ko.
Karbala daan na Première défaite de Fils de Lirou.
Première défaite. Looy looy la la.
Musul dégg mu jël, dégg na ko.
Tey Karbala mi, Xaadim.
Eh, mbër la.
Nañ ko bàyyi xel.
Waaye lépp dem na géej.
Door na armée, door na armée jeey daan ko.
Hey, mook Fils de Lirou tey.
Daan na Buuba fii.
Daan tey Fils de Lirou.
Daan na Julde 2 moo njëkk a daan Fils de Lirou.
Musul dégg mu ñal, dégg na ko.
Il faut que ñu bàyyi ko xel, ndaanaan la xale bi.
Waxoon na ma ko ne ma ku musul dégg mu ñal maa ci aay.
Oh, waa Tëngéej jëngoog Lamine Kaay.
Lam waxoon.
Lamine Kaay nga doxal.
Lamine waxtaan ak Ada Fass. Indil ñu Karbala mu du anta boo dajeek moom. Indil ñu Karbala. Ah.
Tarañ tacc la sol.
Taran taj mooy lan?
Tisi la.
Waxal ak mbëru Ndakaaru mu du anta, am na lu mu yaatal ak moom, ñëwal ci moom. Nee na day buddi Zarko.
Continuel. Ah, nee na day.
Nee na da koy buddi ba ci kaw door ci suuf. Ma ne ko buddi Zarko est-ce que yomb na? Mu ne ma ba dama koy def. Kon del ak moom, waxtaanal ak moom. Lamine Seck.
Fils de Lirou ngi noonu.
Dafa jaaxle, ku daanu jaaxle.
Daa topp xeex bi ñu daan ko.
Waaw, ki mu dajal bërekat la, moom xeexkat la. Daan nañ ko jël bu rëy bu gaaw.
Mais loolu du dara, yàqalu ko dara nag.
Déedéet, gis nga. Nee na non non, nee na déedéet, nee na non non, nanguwul. Bañ na moom Fils de Lirou, siisu na ne du génn. Waxal ak Ada Fass di ñëw.
Waaw, dinañ wax ak moom.
Kon nan dem. Fils de Lirou moo daan Karbala, moo daan Fils de Lirou. Jël bu rëy. Fils de Lirou bañ na siisu. Daa am lu ko metti. Jël baa ko bett. Siteu. Caat Seck a ngi noonu.
Ada. Ada, nga ne da nga yenu Zarko.
Dama koy yenu.
Waxa ci micro bi.
Dama koy yenu ba si kaw dóor ko si suuf.
Ada, attan nga Zarko?
Déggoo ma de, dama koy yenu. Bu mu ko attanee, bu mu ko attanu, dama koy yenu.
Mais boo yenu ko da nga yenu loo attan lu oyof.
Karbala.
Sawaay, dama koy yenu, dama koy yenu. Lamine, Incha
Ma dem indi ko.
Fan nga teg ni da nga koy yenu?
Dama ko ëpp doole ñeenti yoon.
Ah, yaa ëpp doole.
Waaw, maa ko gën a nekk.
A wax ci micro bi bu dee li nga wax ñeme.
Maa ko gën a nekk xale fuuf, xale bu ndaw laa.
Mais moom ay xale rek la fi daan mbay guy gi xale la.
Bokkul, man xale bu xonk cuur laa. Man damaa am doole, damaa liggéey fowuma. Te incha Allahu rabbi bis baa moo yàgg rek. Bu nekkoon suba suba dama koy yenu.
Moom moo gën a xam ne day ñëw daanu. Ndax de dama ko wër.
Donc Wër mooy lan?
Dama ko wër. Man doomu Ndakaaru la.
Ah.
Tefes oo tefes buñ wàccee ma daan ko. Maa ngi woo Ndakaaru yëpp nag, fukki penc ak ñaari si làmb ji. Di woo ñëpp, bu ma limee damay juum.
Zarko dafa sadik de, dafa ës, dafa sadik.
Maa ko lépp fii la buujoo. Moom dafa fekk ne xale boo xam ne ni dafa fonk cuur nekk si yoonam, ragalul dara. Man Zarko jaaxaluma, bàyyi ba bis ba Lamine, incha Allah si kàttanu suñu borom. Maa ngi toogaat si
Combat bi yow, pour nga pare ko dëgg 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 dëgg, ban mois nga bëgg ñu def ko? Novembre, décembre, janvier?
Octobre, octobre.
Octobre mën nga cee pare?
Ñu bëree.
Octobre
pare naa Lamine, nii pare naa.
Fekk octobre am nga kattan boo mën a.
Ban kattan? Zarko maa ko doole nga ne kattan. Man damaa bëre ba oos. Damaa bëre ba oos. Gars yi loolu la ñuy réeree mbir. Ay néew yi man néew ma de, mais damaa am doole. Damaa liggéey. Te bis ba dañu xam ne damaa am doole si combat bi. Zarko dama koy buddi. Xanaa mu ñëw jébalu, bu ñëwul jébalu dama koy buddi ba si kaw dóor ko suuf.
Loolu kenn mënu ci dara, nee na day buddi Zarko. Kontaan nañ ci yow Ada Fass wala Ada Ndakaaru.
Waaw, maa ngi bëggee Ndakaar bi yëpp. Waaw.
Fass.
Sama grand Gris.
Am ngeen combat le 7 de.
Waaw, maa ngi koy ñaanal ndam si kaw Balla Gaye 2, Gris Bordeaux, sama grand, suñu grand, suñu lépp. Di ñaanal ñëpp jàmm, képp kuy doomu Ndakaar yàlla nga am jàmm. Waaw, maa ngi woo ñëpp tamit, fukki penc ak ñaar yi maa ngi leen di woo. Di woo Waalo, Waalo sama yaay, sama mbokk yaay, sama mbokk papa yi waa Fouta. Maa leen di woo waa Casamance, Gambie, Mali, Pout, Fatick, Sokone. Du ma limee rek damay juum, barke Serigne Saliou Mbacké. Di waaw ne combat bi nag gaa yëpp ñëw, waa diaspora bi tamit du ma leen fàtte mukk, waa Espagne. Waaw, waa Palmo, sama grand, sama papa Pecho.
Ana Xadaafi?
Xadafi mooy fi, mooy si jàmm. Di nuyu ñëpp, benn soxna bu
Da nga am patron bees, Xadaafi mooy sa patron.
Ak sama waa écurie, Xadafi sama grand la, sama lépp la, kooku day sonn si man.
Koy wane yow it.
Barke Serigne Saliou. Maa ngi woo ñëpp si làmb ju ma jëm. Yàlla may woon dem si kaw Ajuma Diallo. Ajuma Diallo, yow da ngay xaaju rek ngay wax sama tur nii di ko.
Nga ne nu mu tudd?
Ajuma Diallo la tudd.
Déet, kañ la tudd Ajuma?
Man mënumaa jaaxal te bis baa la xam ne mënumaa jaaxal. Quatre coins maa ko moom fii sama arena la.
Ah, yëngaloon nga ko de bi mu fi mujj.
Cinq combats, quatre combats laa fa bëree, quatre victoire.
Waaw.
Fii maa ko moom te bis baa la koy xam, dama koy yenu. Dama koy yenu, loolu lay bañ a dégg. Mag la, na xam ne ni mag la, na ñëw def nànk tekk ak tey yaru lekk bëre lekk xaalisam noppaleku. Mais bu defee leneen.
Ah, bu mu yàq xaalisam mbaadu.
Barki Serigne Saliou, bu defee leneen leneen la fiy fekk. Waaw. Du woon na gars yi gën a jàpp rek. Waaw.
Bég ci yow bu baax a baax.
Lamine, kontaan naa bu baax.
Bég naa ci moom.
Jaajëf, jaajëf.
Kooku mooy Ada Fass. Doomu ndeyu Seex Sey. Kaa leen toog mu gaaw. Xanaa yéen ñaar da ngeen a bëgg a bëre? Ah, xanaa da ngeen a bëgg a bëre? Yéen ñaar da ngeen a bëgg a bëre? Lu tax bëggu leen a bëre?
Non.
War ngeen a mën a bëre.
Lamb boobu ñoragul.
Lu tax?
Rakk, xam nga ni combat bi du yomb ci yow. Bàyyi sa supporter yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ki ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul. Moo gën a tàppet ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko nag.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër nga ma duma.
Maa la man. Man ki la man, man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma, rappel rëpp ma.